Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Ça va, na nga def? Ça va bien. Yaa ngi si jàmm? Nag suba gi? Ça se passe bien?
Ça va, ça va.
Mais sinon May laa seet si woon naa tey, est-ce que mu ngi fi?
Quoi?
Saa yi dama ne ndax May mu ngi fi, moom laa mun seet si.
Quoi?
May laa seet si, est-ce que mu ngi fi?
Oui.
May, noo def?
Waaw, Sidibé.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Toogal. Sidibé. Man de boo gisee ma woolu la, damaa am lu ma bett ci yow. Ndax Sidibé, yow, xale yi ci kër gi waroo mën a séqante ñoom ay ngoro.
Yow bii passé ñëw nga fi di wax di ratatati, ma wax loolu leer nañ, maanaam ci gàttal ne la soo tourné ko ci liste bi, nga ñëwaat fi tey taxawaat fi.
Fall, Fall, histoire day jeex quoi. Yow da nga bëri problème saa yi. Xoolal tey, ah man ñëwuma fi tey, xam nga, di histoire quoi, je suis pas là pour des histoires. Xam lu bëgg, dama ñëw pour seet si May. Est-ce que mën nga ma bàyyi ma dugg wala?
Da ngaa amul jom wala lan moo la dal quoi? Yow bee passé ñëw nga fi, ma wax ak yow ne la carrément maanaam liste bi ma yor yow bi nii sa tur nekku fi, nga ñàkkaa jom ne nii da ngaa taxawaat.
Kan?
Binta.
Man mukk ci àdduna. Ma ne xaw ma foo jëlee loolu, waaye delloo ko fa. Araamal naa loolu. Man da xanaa damaa dof. Ah, xaw ma ku ma sol loolu, waaye sol na ma lu bon.
Binta, danga ko doon ngoro mu bañ. Looloo tax nga ñëw fii keroog di ko jiñ ay xaalis. Te ba nga ko waxee nee naa la Binta yàgg nañ, mais soxlawul xaalisu kenn. Sama néeg bi da koy defar façon xaalis bu nekk la fiy fekk, mais loxoom du ko laal. Binta nag bi ma ko laajee la ma expliqué loolu. Mu doon nag loo xam ne lu ma bett la te lu ma metti la.
Ah waaye yow May, li nga wax tey moom yéeme na di. Ah, woo sos de xawma ku ma ko sosal, waaye tooñ na ma de. Ndax man de wallahi loolu araamal naa ko, loolu jomm naa ko, tooñ na ma de.
Dama bëgg ñu nekk ay gaayam. La fois passée maa ngi la koy expliquer, dafa am sama benn grand boo xamante ni gentleman yi ñaar benn ngeen da ngeen nduróo, moom rek laa lay xoolee. Man dama bëgg ñu nekk ay gaayam, nekk ay waay. Xam la su ma ñëw ci gàlle bi vraiment yow gentleman nga quoi, yaa ma gën a xam. Xoolal wuy ma yow suma.
Xara xara teel sa lii sa waay. Yow man yow dañ la ni yow daa man ab élève laa boo xamante ni maanaam ci jardin bi laa ne di xaar ay bonbon wala yooyu noonu quoi.
Léegi yow da nga dégg ma ne la yow poupée nga quoi.
Su amee xam nga te man mi Binta waxal xam naa ne bu amuloon Binta du ko wax. Déception nag am na suñu diggante man ak yow, ndax déception ki la jege torop moo la ko mën a def, wala ki nga xamante ne xamal na la yàgg ngeen. Sidibé, man ak yow dañu yàgg, fu nekk lañu jaar man ak yow. Yaa ngi rappelé wu bu baax yow. Kon am na yoo xam ne boo koy def nag waroo ko def sama kër. Sama xel teeloo nga ko, teeloo nga sama xel Sidibé.
Ah May, Maa ngi jégalu bu baax a baax. Xam nga maa yow dañoo yàgg, kon dara lu ñaaw warul am sunu diggante ma ak yow. Wax dëgg fa Yàlla de, bu ma soñoon dinaa nekk ci kër gi ba ni mu fiy jógee, doone mukk Sidibé bett na ma. Waaye dafa fekk ne moom njuumte day am yenn saa yi. Ah, maa ngi tuub nag bu baax a baax, ndaxte kat xaalis boobu ma doon wax sax moom mujj naa feeñ, moom mujj naa ko gis, wax dëgg Yàlla.
Waaye yow xaalis bi mu feeñee lan moo tax waxuma ko Sidibé?
Moo njuumte gi rek, moo njuumte gi, may jégalu bu baax rek. Incha allahu rabbi moom, ah, dinaa xar sama tànk tubéy ba dara du loolu naqar dootu am bu soobee Yàlla. Tey nag yow may mën naa ne wax dëgg Yàlla comme ni nga ko waxee tooñ naa la, waaye li ma def it aayut, ndaxte kat am xam-xam doonub sëriñ, ah, teewul nga am jabar ca soxna bala ko kenn am faaw nga doxaan.
Kii may mu gën a augmenté na may kii réew ya kii réew.
Xoolal wuy ma teel bàyyi ma dugg xool may quoi du ma yàgg, bàyyi ma dugg gaay.
Taxawal, jàppal.
Lii la.
5000 mooy toog fii nga may jox.
Yow da ngaa xeeb li ma la jox nii.
Sa waay mën ngaa dolli wala mënoo dolli wa ilaa nga téye sa xaalis nga dem sa yoon quoi. Jël.
Waaw coo jubul garaaw wala beneen 5000 a ngi nii, bàyyi ma dugg.
Wuyu ma, bi ngay dugg gisoo kenn, romboo fi sax nit. Su sennee dina mel ni da ngaa naan diwlin di senn di dem ak moom, ndax bu sennee di nga senn.
Mais Fall yaa ngi teg dil de.
Ma ne xam nga fooy mujjee yow kuusu wala yow déggoo ma seel waaw
Non dégg naa la. Ma sey sama gaay nga quoi.
maandul de buy senn ngay senn.
Yow it mandul de. Yow buy sànni ngay sànni.
Moom kay dadi dama ko gis rek amoon ay yéene ci moom rek, bëggoon koo defum ñaare, waaye du xaanuma ko, du xaanuma ko.
L'essentiel li nga yàq daal moom moo ëpp li nga defar. Sama xel daal fi mu ne nii moom day sikk sàkk daal ci yow waaw.
Waaw, baax na, baax na, comme daal tere nga ma gone yi nii. Ah, un peu xam naa nag loolu moom dina métti de, dina métti lool, ndaxte yor say xale ci sa kër ñu jekk lool, rafet lool, ma ne fi di góor nga ne ma bu ci xool.
Déet Sidibé ëpp naa jooy, bu ci jooy man koo ci bëgg soo ñëwee ba ci man wax muy fulla ma ànd ceeg yow, mais nekk di rumandaate xale yi loolu laay bañ. Sidibé déet ëpp na, ëpp naa déedéet ëpp naa jooy Sidibé. Terew ma la xale yi de, mais dama ne la nga def fulla ak fayda, mais terew ma la ci kenn, terew ma la ko takk dagan na. Ah dëgg Yàlla man indiwu ma la fi.
Billaay billaay dootuma jox, dootuma ci xool kenn, lu ñuy tooy tooy naa ko muñ.
Ay man Diallo Diéry, man Diallo Diéry sama kër gi moom mbaa du màbb jooyi Sidibé yi sama kër gi tey.
Bii dee ci desoon. Damel, yow lan moo tax mënoo toog sa kër? Xam nga Sénégal juróom njaay lan moo gën a ñàkk jom, lu gën a soof góor gu ñàkk xam boppam.
Mais yow xanaa au moins sax balaa ngaa wax dara mais tu me salues.
Dañ ko sekk.
Yii lan moo tax jox leen ma sama cër? Ah parce que dama wàcce sama bopp oyof ngeen bëgg ma yëpp quoi. Respecté leen ma tuuti saay, respecté leen ma tuuti. Oui ma, je ne suis pas n'importe qui.
Eh, n'importe qui kenn du ko wax, dañ la koy waxal. Yow ci boppam yaa war a toog, ba nga waree toog daa yàgg.
Man la Damel li nekk ci dëkk bi, ma waxaat ko di dog bu mu gàccee di dimbali jaam yi. Te wuy ma xaaral ma wax ne lépp dëgg la. Fan yi sama virement yi moo woon problème rek, mais actuellement tout est réglé. Xoolal
Yow xanaa chaque jour nga am problème mu virement yow. Ah Damel nag wàcc ñu say nawle lañu. Mën nga toog.
wuy ma dinaa la won ni tey dama ñëw ci gàlle bi ak doole. Xam nga loo bëgg? Nga laal tapis rouge ma xotti jàll.
Loolu tapis rouge xanaa ku ko jar.
Wuy ma teel ndékki.
Yow jàllal.
Wuy ma jëndal nga ndékki.
Damel te lii moom pour ndekki rek la.
Damel dafa ñëwaat ak doole ci gàlle bi.
Ah Damel tey moom wane nga sa bopp. Gis nga yuuxu yeeg xaste yeeg ñammi ñammi yeeg di tëbbeeg di daal du leen nag. Li ma lay buste nii pour bëgg rek nga wane sa bopp, ndax man xam naa ne dangaa bëgg may.
Man la Damel
Xoolal may tamit yow la bëgg. Loolu moom danga koo wax ba àdduna bi yëpp dañ koo xam. Yow la Damel may sa tendu joor.
te dinaa la xamal benn affaire.
Muy lan?
Xoolal may rek laa bëgg, mais man Ñaata kër laa bàyyi?
Bari na.
Ñaata xale yu jigéen laa bàyyi?
Bari na kay.
Ñëw ci yéen ngeen bëgg ma suufeel.
Dëgg la.
Parce que fan yee amoon naa problème mu virement, sama compte yi bloqué woon nañ ko, ngeen nekk fi di ma ñàkkal fayda.
Moom koy xanaa compte ya dobe la koy ware.
Xoolal lépp fi mu toll nii, tout est rentré dans l'ordre.
Yow xoolal agsi la jàmm laa lay wax, ñëwal ma wala may. Yow fi mu ne loo joxoon dañuy dagg. Dugg si. Ah Damel, ah tey moom toj nga fi. Eh yow jugal, toogaay jeex na.
Lu xew?
Góor gar mi géer loxo ci poos ñëw na. Te xoolal ak alir nag dawal ki nga xamante ni kullu kuy yaay ku ne bëgg nga mu fëgg sa buntu kër, waaye ndeysaan ak ngor gi mu àndal nee na du fëgg benn buntu kër bu dul bu may jàllo, yow rek lay xaar nag.
Waaye yow sa wax ji nga mel ni kuy rab, kan la? Kan mooy góor gi?
Yow kan laay wax keneen ku dul Damel may sa tendu joor.
Non, yow danga ma yeb nag Anta. Yow Damel moom nga xamante ni lu dul wax lu dëgg, lu dul dëgg la mën. Lu mu wax dara du ci dëgg, nga may wax waxi Damel. Man kenn du ma rey ak wax ju bari.
Eh defal attention. Tey dafa ñëw ak alir, junni yu baree bari la ma may nag yu bees tàq.
Nga ni ma lan?
Eh te ngaa jóg.
Ñaata la la may?
Waaye bul laaj, yow boo demee moom dina la jox, nagam jox na ma moom dina la jox.
Loolu kay doo ma ko wax ñaan.
Nañ dem.
Yee man samay daal kay lay daal di sol rek.
Yow tar ngaa soli daal.
Bàyyi naa sol. Yow kay may ma rek.
Man maa ngay dem.
Maa ngi nii kay di dikk.
Sadibou. Sadibou.
Waaw.
Kaay.
Yow ku doy waar nga.
May, ma chérie, man bëgguma nga may mere. Man yow rek laa bëgg. Man su ma fi ñëwee ngay nekk ci état bi di buurewu nii, man arrangé wu ma. Tu comprends? May encore une fois ma waxaat la ko, ñaata kër laa bàyyi? May, xale yu jigéen yi bari nañ. Man yow la bëgg la, am fu ma la teg aussi. Kon donc lii du sa cër. Lii ngay def nii, ah non, du sa cër quoi. Xam nga la moo tax tey ma ñëw fi? Je t'ai fait un chèque de 500 000. Dès demain ou bien ce soir nga dem nga retiré ko.
Alhamdulilah. Ah ku baax. Ku baax, noo def?
Kilifa gi, maa lay ziar. Waaye sant Yàlla rek.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Waaye sant bu baax.
Ah bitt bi di nga xam naa ne neex na moom.
Ah waaye sant rek def moom.
Waaye nag sëñ bi daa mel ne nag am nañ gan.
Nii rek la mel waaw. Gan gan.
Ah may am na gan tey.
Waaw.
Daa am ku ma gis ci biir. Te xawma ko mu. Daa mel ne kër gi am na gan de.
Léegi yow lu saan? Léegi nag.
Ah may kat dañoo waxoon ma ak moom. Ma waxoon ko ne ko képp kuy ñëw nag ma ko teel a wax. Bu ko defee ma mën a jóg ci listixaar bi. Te man kat damaa waxul dara.
Ñàkk maandu moo tax yëgoo ko. Li ngay sangoo dee ko xeeñ.
Ci la.
Da nga ne ab sëriñ nga.
Waaw.
Da ngay maandu. Mais bul doon saytaane, bul doon naafeq. Yow nettalikat nga. Waaw.
Boolewuma la ak dara. Dëgg la de. Mere woon naa la loolu. Waaye terewul saa su ma xëyee rek sama xel ci yow la nekk. Lekk mu jàll sax mënatuma ko woon. Mais yow danga ma war a jàppale. War ma comprendre. Tey samay soxla yow yaa ko war a faj Damel. Damay génn ci mbedd mi di ko wax kenn naan ko fajal ma ko beneen góor. Yow dalee leer ni tey boo ñëwoon fii fekk fi beneen góor tey di nga wane sa jikko. Mbëggeel gi ngay wax li nekk ci yow rek moo nekk ci man. Boolewuma la ak dara.
Mais nag yow aussi foog nga may jàppale ni ma lay jàppale. Yow aussi foog nga may jàppale. Yow doo bëgg sa problème wax ma ko, may la xaaral tel jour nga mere ma, nga buurewu carrément. Mais c'est pas comme ça la vie. Àddina dañuy jàppalante, dañuy jàppalante.
May man ñaata kër laa bàyyi moo xaar la ko. Man la Damel, dama fàtte. Man la Damel. Xoolal, man dama lay tuur xaalis bu weex tàll parce que jaral nga ma ko.
Sa yoon nekku si, maandul. Maandul.
Baax na.
Ma ne maandul la wala déggoo ma.
Loolu du maana di ko. Am na loo xamante ni dañ ko waxante woon maag may. Dama la war a laaj nag, moo tax ma ñëw di la laaj. Loolu la rek, mais du ñàkk maana di ko du lenn.
Jeex na. Nga naan ay kii sa baxa bu desee saf bi.
Baax na, jërëjëf.
Jugal fii.
Dama foog ne tey sa xol a neexut.
Sa yoon nekku ci sa baxa bu desee saf.
Baax na, yooyu yëpp mën na ci bañ a àgg.
Waaye yow va nga naan ay nangam. Jugal fii.
Laaj moom Ñàkk kersa yi moom gaaw a dee rek.
Seytaane. Ay xam nga naan seytaane la quoi. Moom boo moytu si kër gi yow xam naa ne sa lamp yi moom contact yëpp laay bësandoo ñu fay xaar rek.
Donc foog nga gëm loolu. Léegi maintenant bon, beneen chose bi mooy j'ai un petit souci. Damay dem après chèque baa ngi ci oto bi. Damay jóg après ma jox la ko, mais balaa loolu dama bëgg nga alma 100 000. Bi may dugg léegi dama daje ak benn femme boo xamante ni dama ko waroon jox liquidité. Dama ko war a jox 100 000. Donc d'ici ce soir nga dem nga retirer sa chèque. Demain ma delloo la 100 000 yi. Te du ma la jox sax 100 000, ah am na nu muy demee ma jox la 150 ou bien 200. Nee naa la man la Damel.
Ah waaw.
Voilà.
Man de xaalis bi ma fi yore Anta moo ko moom. Dinaa ci jël nag 100 000 francs jox la ko.
Non, y a pas de souci.
Comme yow suba rek nga wax, suba yàggul, bu subaa su ma ko joxee rek ah man tama delloo ko ci xaalisu jàmbur.
Pas de souci, y a pas de souci. Léegi maintenant xaaral ma ci oto bi andi la sa chèque bi, ah c'est bon.
Baax na, man tam xam xaaral ma dem sama néeg.
D'accord, à l'heure.
Joxal la 100 000 yi.
Ok.
Man yow laa am.
Ah wala bëgg ma yi daal.
Li ngay lekk war nga maa wax fan la lay jaar. Yéen damaa xam ne kër gi toj ngeen naan da ngay lekk yaa ko taw
Toj. Lan mooy toj kër gi?
Damel ma seeteen bi joor tey de moo fi ñëw may moom tey moo ab programme xoolal xaalis bu weex taal la fi tuur nag.
Moo waxati li kon de tey kër gi nar naa wàcc ba zéro.
Loolu ngay laaj.
Te lu neex waay def.
Loolu ngay laaj. Waxuma la dara waaye yii billet man daal Damel nag de moom laa bëgg.
Ah may kat da doon nelaw. Daa war a yeewu kat. Damel rek. Damel boromi koppar la, man dama ne ko jàkk xam ne rek billaay boromi koppar la. Xale bi bu doxee rek dox rek nga xam ne kii day xeeñ xaalis, xam xaalis day xeeñ. Damel day ñëw xeeñ xun xaalis ci apart waaye may di ngaf ngaf ni gaynde.
Wax la benn affaire. Xoolal, man yow rek laa bëgg.
Fii la ëppee.
Xoolal lu lay bégal, luy seddal sa xol bi rek lay def. Xoolal keroog mu fiy jógee sa waa ji tegal ma lu tar, lu métti. Xoolal lu métti la ma tegal. Xoolal mais ma affronté ko nag.
Waaw loolu boobu dëgg la.
Xoolal tey ma ñàkkat jom daal di ñëwaat. Gis nga yow kafewuma la, caaxaanewuma la.
Loolu neex na. Wuu loolu neex na.
Am ngi noonu.
Non danga ko wane sax. Xam naa ne moom fii nga teg sa tànk. Su dakkul bu yeboo nga yónnee say parents ñu ñëw ñaan si jabar de.
Nga ni ma.
Lu des.
Li nga wax neex na.
Mais loolu dafa war a neex. Yow xam nga ne man yow rek laa bëgg.
Non mais loolu moom. Loolu man aussi du ma ko yàggal. Du ma ko yàggal ah. Dinaa wax ak samay parents ah ñu ñëw ñaan si la.
Loolu nga war a def nag.
Waaye.
Il est temps nag. Ndax Avant mu fiy dugg, ba mu fi duggee ba tey dóorul, fayiwul, àttewul xeex.
Loxo ci poos la.
Te ku bëgg a àtte xeex mu téye say loxo. Waaye instant yi moom wane na boppam, kontaan naa si.
Wane na boppam moo taxit tey daal di ko wane ni loxo ci poos laa. Tey déggoo li ma leen wax, xaalis bu weex tàll la fi tuur. Yéen en parlant de wane bopp sax, yéen ñaar ñii kañ ngeen di wane seen bopp? Am yéen daal kër gi da ngeen a jàpp ne lekk ak naan dugg génn solo kacc kacc. Loolu moo fi jeex. Damaa bëgg désormais bis ni ki tey ngeen def ni man di fi dugal ak di génne ay millions. Ngeen nar fee jàppe kër gi lekk ak naan. Li ngeen bëgg dafa yomb de. Xoolaat leen seen bopp nag. Yabaate ngeen torop.
Ay waay mbay, Yow daal yaay caa yaay cu. Yow mën nga yaasa, mën nga maafe, mën nga domodaa. Anta wàññi sa wow bët bi. Yow kan ngay jox leçon de morale? Man ngay jox leçon de morale. Waaye nag duma ni guléet su dee dangaa wow bët nga may saf si japonais. Yow sax sama wax ak yow du gudd. Ndax gis nga kër gi yow yaay ki joxe ordre. Lan ngay wecc wecc yow suñu lekk, suñu naan, suñu va et vient ci kër gi la moo ci sa yoon.
Yaay jum, dangaa tiit.
Bul fàtte, danga fàtte sa espèce de deal bi nga fi tegoon noonu noonu. Waaye doo génn, xam nga foo yam fii. Cheikhouna mi nga xamante nag daa neex ndeyam neex baayam. Cheikhouna ngi ne 0 mètre génn.
Vraiment dañuy génn dem dîner quoi, doxantu tuuti wala changer les idées, waxtaan, tu vois, toog reer. Vraiment chou, loolu dina ma neex lool.
Waaw, loolu moom dafa neex sax.
Ah waaw, gis nga.
War a ànd ak sama dameel rek ñu dem. Loolu neex na de. Mais nag dafa fekk tey gis nga tey yaa tax ma jóg nii capp-cappal nii rek, mais sama yaram bi dafa dis gan. Billaahi day metti sama yaram bi.
Oh, toi aussi. Merci hein.
Dama bëgg bu ñuy dem diine man ak yow ma firi xappi ñu ànd pare ko.
Waaw,
Mais su ma génnul ak yow sax dem diine kan laa koy génnal?
toi aussi.
Mais da fekk ne xam nga damay bëgg suñuy génn ma firi sañse lu rafet firi xam nga xappi daal. Yow xam nga man sama bopp bi ni may def. Léegi dangay bàyyi ba beneen yoon, nañ ko programmer beneen yoon.
Non ba beneen.
Su bu beneen yoonee ñu teel koo programmer dem toog jël pour waxtaan lekk bu naan lu sedd.
Ah non, man bëgguma di xëccoo ak yow quoi.
Kon jeex na, kon jeex na, am problème.
Bëgguma di xëccoo ak yow, dama laa bëgg ba dama am sa faiblesse.
Eh, pour yow lan moo tax ma toog kompo nag doom yaay? Damaa xew nangul teel a nangu day noppal ay dóor. Jànk ay millions lay doxantoo. Damay génn fii agresseurs yi di ma kaay xalaatuma ko. Bokkuñu yemuñu. Yéen kuñ ci mayul junni amoo ko. Yéen nag bu leen neexee ngeen génn bëccëg, génn leen guddi, def leen lu leen saf. Xoolal maa génnul bëccëg. Et en plus sax ba ma xewee dafa yàgg. Gis nga léegi lu ma bëgg, il suffit rek ma cliquer les doigts mu exécuté wu. Sama iPhone 12 lay xëcc lonkoo samay cheveux te naan allo c'est Anta, dama bëgg lii, dama bëgg laa, ñu defal ma ko. Eh, borom caq day maytu borom baatu neen.
Way
Looloo ma tax a toog
dama lay xool rek am envie xaqataay. Anta tu te prends pour qui? Nga sa wow bët ba sa ngaf-ngafi danga koy arrêté. Xam nga ñàkk maandu weesuwul ñor suñu ndékki nga koy lijjanti luñ fi def ñàkk fay def. Yow maanaam boo bëggee dégg dëgg buntu perron bi yow doo ko weesu. Ndax bis boo ko weesoo dina dumaa ngi ci biti dina la vuraj di la varaj yoo xamante doo ci mën saala yaay ne fi nga nekk nag ci kër gi sa keccax.
xoolal pour di la wan ni Pour di la wan ni man ragaluma ba dil ñëwaatoon tey bu subaa ma def diil lu raw ma def génnaat romb leen fexe leen a def ni man gaynde gaa ngi nii. Eh, c'est moi.
Way yow xool ko ñaar, xool ñaari tubéy yi di laalante.
Xoolal.
Génn doo génn de, génn ak Cheikhouna ci biir réew. Anta doo génn dangaa suur
Dinaa suur kay.
du génn.
Yow yaa ñàkk fu la manqué.
Noo def?
Ça va sëñ bi, na def?
Sant ba.
Seck la.
Sekk Sekk.
Na nga def? Sant wi? Sant wi?
Man la Serigne Sidibé.
Ah, yow yaay Serigne Sidi bi may dégg. Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Na nga def waay sëñ bi?
Man nag Yàlla moo dogal.
Waaw.
Képp ku ma jege am ay jafe-jafe
Dëgg la.
damay def xet xet gu bon. Ba dama doon romb nii rek di doxantu, waaye xet gi may xeeñ xam naa ne ay jafe-jafe la. May seetaan bam lay yàqal. Gis naa ay jafe-jafe yu mag ci sa côté.
Trop.
Jafe-jafe yi nag li ma gis ci yow du lenn lu dul xaalisub réew mi mënatoo ca jot. Sa virement yi Bloqué sa compte yi yëpp tëj, sa wërsëg wi tëju, mënatoo yor dara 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 dara. Waaw, loolu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni ah war nga cee jóg.
Ah sëñ bi, yow am nga xam-xam de. Ah yow Yàlla may na la de, macha allah.
Alhamdulilah.
Waaw sëñ bi, waaw loolu moom nu ñu mën a def ba mu saafaraw?
Bu ñu laa waxal looy wax. Yow lan moo tax nga manquant kunkaa yow? Yow soxna. Yow fu ñu la fekk nga naan dangay tontu Anta mi ci provocation yi, lan lañ lay wax? Anta nga xam ne réew na, yëg na boppam te xamul boppam ak ñaari pattu bayam di ma saf nopp lëkk ay cercle am yu yàgg, xeetu cercle yi laa gëj a gis. Yow nga manquant ba bëgg a dee topp ko fii naan dangay defanteeg moom. Sim.
Ewe yow koy jox leçon de morale.
Ku la may kenn dafay taxaw.
Sang la ba nga set, nga jotaat sab xaalis, looy wut mu yomb la. Ah loolu moom jafewuma.
Ah sëñ bi, Sëñ bi, loolu moom foofu mu jóg ci de.
Jafewuma.
Loolu de boo ma ci jàppalee nu mu gën a gaawee dina baax lool lool, parce que jamono ji may wax ak yow nii fi mu toll nii. Vraiment am naa problème pour wax la dëgg rek. Ah man daan naa la dégg ci kër gi nii rek, waaye xaw ma ñoo ngi doon gisante. Ah vraiment yow ku baax nga te xam naa ni am nga xam-xam.
Ah bu mag.
Waaw parce que li fi wax nii vraiment ah ku amul xam-xam du ko wax. Du dëgg. Waaw loolu nag jàppale ma ci.
Waaw ndax man moom li may fatu ëpp.
Waaw.
Li may fatu ëpp. Moo tax daanaka ku sa aajo nar a faju dëgg yaa may gis.
Macha allah. Waaw seet bi ñaata la?
Waaw seet gi nag ñi ngi ko xaajoon tënk ko ci limu 15 000.
15 000.
Waaw seet gi 15 000 la, 15 000 donc.
Sëñ bi 15 000 seer na de.
Ya lu baax. Xam-xam. Xam-xam seerul.
Ah mais tamit aussi ah.
Xam-xam seerul.
Parce que Anta bu ñu fekkee fii naan waa c'est quoi patati di bàyyeeku ni mango, Anta taxaw fii di wej weji. Anta li muy wax ni ko fi sant ak Anta lan la ci kër gi.
Yow Anta lim la wax ni dalaa metti. Gis nga waxam yi moom la metti de, bu ko sax lijjanti. Genre Anta yi bës lañ bëgg, boo leen tonton li ñoom liñ bëgg danga leen si fekk si, da leen di may vie ak aveugle boole pat ak organisé.
Ëppoon na ko sax. Ëppoon na ko de.
Waaw léegi. Xam naa ni mën nga sa liggéey.
Yow koy déggoo ma, sa aajo faju na.
Yow am nga xam-xam.
Gis na ko tey sa aajo faju na. Di sant di wax.
Ondu feft ngi ondu feft. Ondu feft. Xam nga luy ondu feft?
Mooy fanweer fanweer.
Téyel.
Fanweer la.
Buy ma.
Waaw.
Te nga wax may. Nee ko mu gaaw, dama war a dem quoi, ma indi café gi, damay génn, damay dem.
Ah lii pour mu waxal la ci may mu jëndal la ñetti kaasu café.
Sëñ bi jugal.
Ah.
Sëñ bi jugal.
Ah fanweer yi.
Way.
Ah
jugal waay. Yow yaay kan sëñ Sidi bi? Wuy ma. Yow yaa dàq fen fii. Wuy ma. Xool ma. Bul dof. Xool ma. Du la nga def. Sénégal neex na.
Yem naa wante faale woo ma si. Sama xol laa la jox, baby. I don't know what is wrong with you, lady. Moonte jéem naa li ma mën. Léegi dama sant yow, demal mooy li gën, ey. Sama xol laa la jox, baby. I don't know what is wrong with you, lady. Moonte jéem naa li ma mën. Léegi dama sant yow, demal mooy li gën,